Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki tali bi ñuy seetaan ci seen bi di Wilaya TV, niñ ko baaxoo amale ci jataay yi, muy wàccaayu centenaire bi nga xam ni lu mat ay fan ngi ni ñun ñu ne ci ngir di waajal bis bi nga xam ne ci la Cheikh Khadim ñibbisi woon Touba. Ren ji nag, mbokk yi, xam ngeen daa dëppoog centenaire di 100 at ci hijriya, ndax wam sa sin la woon ca ñu ngi ci wam sa sin 1400, 1346 la woon, fi nekk ñu ngi ci 1446. Loolee nag tax na ba mu amee, Cheikh Amadou Mokhtar jox ko yitte ju rëy lool ba dem yëgal ko kilifa gi Cheikh Amadou Mokhtar, Cheikh Amadou Mountakha. Cheikh Amadou Mountakha moom it nag fonk ko lool, waaye daal yëkkati ab lim bu am solo jox ko, xamal ko ni ko nañ ko ci waajale. Yaakaar naa bis yooyu ñuy waajal nag ak jataay yi, kon jataay yooyu yëpp benn la ci jataay bi ñu taxaw. Yàlla dogal na ki ñu taxawal nag, yaakaar naa ku ñu xam la, di sëñ Mamour Ndaw Baye Fall. Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall doon sëkk ci sëtub maam Cheikh Ndaw la. Ko wax maam Cheikh Ndaw, wax maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye doon sëkkit sëñ Mamour Ndaw doon ab gëstukat, doon borom xam-xam boo xam ne bii lépp lu muy wax da koy teg ci ay wax yu leer nañ ñi. Baye diw nee na ma, maam diw nee na ko, maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ko. Waaye Yàlla taw feexal ñu def jotaay bi ñu koy defee nag doon guy ndëwén ci guy gi, bokk ci bare bi Seex Xaadim yi nga xam ni Seex Xaadim ñëw na fi boppam, sanc na ko, parce que Seex Xaadim maam julli na fi, julli na fi ay waxtu. Ko wax Cheikh Amadou Moustapha, waaye xam Cheikh Fall ca taxawaay ba, taxawaay ca taxawaayu njëkk ya, ca jàppale ga. Waaye nag liñ séq bari na, waaye ñu bëgg nga ñëwoon ci rek ci ñaari tomb. Benn bi mooy maam Cheikh Ibra, Cheikh Moustapha gane ji na ko ay yoon yoon, su ma jumul gane na ko ñetti yoon. Waaye ngan ya dafa am ay tawfeex yu ca nekk ak jëf jox ne Cheikh Ibra def na ko fa, muy jëf jox ni kenn mësu koo gis. Waaye ñaari bi nag mu am jataay bu am solo boo xam ne bii gouverneur bi mu ko wootee ci njaareem, ca woon kilifa yëpp ngir bëgg a xam kan mooy nekk ci bopp yoon wi. Ker si maam Cheikh Fall jëf fa jëf joo xam ne bii yoon ma duut ko fàtte. Kon ñu mën koo teelu ko si Mamadou, bisimilah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Cheikh Fall Taïf, di ziar bu baax gannaaw bu ñu santee sunu borom, julli ci yonentam bu tedd bi, ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér, ba lépp lum naa la Serigne Touba Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal te nun murid yëpp nu ànd ko ak moom. Waaye ñaanal bu baax Serigne Amdi Fall Modou Mbenda mi fii maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi lool te wér, ba lépp loo xamante ne bii yéene na ko liggéeyal maamam maam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal te murid yëpp ànd ko ak moom. Di la ziar bu baax, di dollee ñaanal bu baax ak ziar nag Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nga xamante ne bi tey moo fi Cheikh Moussa, di ñaan sunu borom mu bàyyi ko fi te yàggal ko fi lool ba lépp lum naalal Cheikh Moussa mu yeggale ko ba sumbaat yeneen i naal te fekk lépp te murid yi ànd ko ak moom. Di ziar mbokki Daaru Xuddoos yëpp nag, rawatina waa wilaya, ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéeyal ku tedd ki, jaarale ko ci Cheikh Moussa ngir di fàttaliku téeméeraat yi nga xamante ne bii sëriñ bi gannaaw bi mu fi jógee léegi def na ko. Di ko fàttaliku nag te muy lu yaatu, ñu yaatal ko bu baax a baax, ànd ko mboolem yoon wi yëpp, di santaat bu baax a baax. Cër bi nag ñu ci sédd maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, ñu jox ma ci ndigal ngir ma waxtaan ci, waaye ngir ma yaatal ci diggante Cheikh Moussa ak maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Xam naa tey diggante boo xam ne dama ciy tënk rek, ndax yaakaar naa sax du xaj ci jotaay bi. Te it nag bëri na lu baree bari luñ seq. Daanaka sëñ Cheikh ma nga tàmbalee rek ci bi nga xam ne Cheikh Moussa dikk na jamono. Siiw na lool ci ne àddiyey Cheikh Ibrahima njëkk fi moom ci Daaru Salaam. Bis ba nga xamante ne bii Cheikh Ibrahima bankal na àddiya soxna Aminta Lo, na ko joxal ma ko gan gi door a feeñ. Bis boobee sax wax nañ ne ci la Cheikh Ibrahima Fall waxe ne ci la njëkk a tege ci bët ci jigéen juñ ne Sëñ Tuubaa koy denc. Kon dafay mel ne loola yàgg na, waaye Cheikh Ibra bàyyiwul ba bi mu fiy jógee sax samp na Cheikh Moussa Fall sampin woo xam ne ngir mu sotle sëñ Modou Moussa Mbacké tax danaa ci dikk. Cheikh Ibra ak Cheikh Moussa dañoo yàgg. Defe naa nag li jiitu li fi sëriñ bi di nekk loola sax moom mënees naa bàyyi ba àgg ci bis ba, waaye rek gannaaw bi sëriñ bi demee diggante boobu xam naa soxla nañ ngir ñu yaatal ci. Cheikh Ibra dafa waxoon ne doom li ma taxoon a jug njaareem la ko waxee, def naa ko ba mat. Ba ca jiitu mooy wane Sëriñ Tuubaa bu ko ñëpp umpalee. Ñu ne ko waaw Fall, loolu de def nga ko. Mu ne ak jàppale Cheikh Moudou Moussa Mbacké fa jàppale jafe. Te loolu bokk na ci gannaaw bi nga xam ne sëriñ bi bàyyee na ko liggéey bi.
Xam naa booba bu 40 atam matee ca la yem. Sëñ Modou Moussa taxawu ko lool lool, maanaam Cheikh Ibra Fall taxawu ko lool. Ndigal yi ko fi sëriñ bi bàyyee, kenn jiituwu ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Te li jiitu lépp sax mooy keroog bi mu koy jox boppam, di jotaay boo xam ne jotaay bu yaatu la woon, waaye jotaay la woon boo xamante ne bii day wone ne lii taxoon Cheikh Ibrahima mënul woon a jiitu sëriñ bi, mu bàyyi ko gannaawam. Cheikh Moussa engagé liggéey bi nga xam ne sëriñ bi bàyyee na ko fi. Cheikh Ibra taxaw ci wetam na ko: Mouhamadou Moustapha, lépp loo gis te soxla ko, joxañal, am nga mbaariñ mu ko mën a fay. Cheikh Ibra taxoon, Cheikh Moussa taxoon na Cheikh Ibra daana gàddoo nafa goo xam ne da ko daa jiital ci biir yéreem ngir lan waajale ci Cheikh Moussa ci saa bu mu ko gisee. Waxuma na nag li daa bàyyi koo fi moom bés bu Yàlla sàkk ndaw yi dem, moom na mu ko defoon ci ku tedd ki. Koro bi nga xamante ne bii sumb nañ raay bi bàyyi koo Njaareem jëm Touba 1929, te sëriñ bi bàyyi woon fi ndigalal jumaa ji, ñu xam ne jumaa ji li ko war a liggéey, yoonu saxaar gi mënu ci ñàkk parce que mooy indi matériel bi. 1500 yañ wax sëñ Modou Moussa ne ko ñoo koy gas, Cheikh Ibra joxe 700 nit. Kenn ci njaboot gu ñuy wax sëñ Ablaye Fall Ndar la jiitaloon ca mbooloo ma. Cheikh Ibra yamu ca de, joxe na dund bu baree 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 bari, joxe magasinam boo xam ne ndula la nekkoon, ñu fa daa denc dund bi. Cheikh Ibra yamu ca de, ñëwal na boppam ba ci liggéey bi, fekk ñu tolloog dala. Cheikh Ibra barkeelu na ci liggéey bi ba wax na maa ngi bëgg a mat góor. Kon gunge na Cheikh Moustapha nu ne la ko gunge, te yaakaar naa ne ca yoon woowa ba Cheikh Moustapha ñëwee te fekk leen ndula, Cheikh Ibra Fall la ca topp fekk leen dala. Baye Abdou Niang moo ma ne bis bi ñu sëñ Modou Moustapha Mbacke di sàppe ci kër gu mag gi, këru njaarim gi, nee na sol manto bu sokola, nee na maa ngi fàttaliku doom mu sol laafa, nee na jullee ñu julleem néew, kàbbar daal di tibb suuf suynu, mu ne ma: doom, boobu at noo pel waaye ku teg sa pel ma fab. Booba maa nga ca ngas ma, ñu tàmbalee déjji garab yi ba tàmbalee njaareem, Sambe, Pataar, Ndula ko Ibra Yaasin. Cheikh Ibra yabal mbooloo mi. Waaye loolu Cheikh Ibra Fall dañu ca ba fu mu mës a dëkk, Cheikh Moussa fekk na ko fa. Daanañ fatu ñoom ñaar, mag ñi nee nañ di waxtaane lu kenn xamul, lépp jëm ci ndigal yi fi sëriñ bi bàyyi ak liggéeyab ku tedd gi. Cheikh Modou Fatma nee na fekk na ñetti yoon yoo xam ni Cheikh Moussa ñëw na ko fi Cheikh Ibra. Nee na benn bi ndànd la, ndànd Fall, nee bi ci des Thiès la, nee bu mujj bi njaareem la, te booba ku baax ki ñibbi na Touba. Nee na danaa ci nettali bopp Thiès la. Cheikh Ibra xëy bis, Cheikh moo doon nettali de, na ngeen wut warukaay yu baax, ngeen dem ca gaar ba, ngeen tertu ma Cheikh Moudou Moussa Mbacke mi ngi ci saxaar di ñëw. Cheikh Moudou nee na ñu takk ay fasinaaru góor, nee na waajal def bëgg a def cortège. Cheikh Ibra génn naa: doom, lu ngeen nar? Ñu ne ko yaa wax ne sëñ Moudou Moussa ñëw, ñu dem gàttandul la ko. Maam Cheikh ne: hee hee doom, moo tax ngeen wut seen naaru góor yu suur yu rafet yii, ngeen jël doomi sëñ Bamba teg ci mu bajantu daanu. Waxuma loolu na gees na doom, ana mujjoom ngeen bay mujjoom ngeen na maa ngi nii. Cheikh Rafal ne: ana Daouda Ngom? Bay Daouda Ngom na maa ngi nii. Mu ne: ana sama carotte sa? Mooy la mag ña daa takk. Ñu wat carotte si indi, mu ne nañ ko takk ñaar ñi. Ñu jël carotte sa takk ko bay mujjoom ngeen ak bay Daouda Ngom. Cheikh Rafal na: dox leen ba ne ma gis. Ñu dox dellu si, mu ne: waaw leen góor doom, bu ngeen demee na ci Cheikh Modou Moussa Mbacke warte ngeen fekk sama fii. Ñu jillante ne biñ egsee ci gaar bi ba sëñ Modou Moussa wàcc ci saxaar gi, ne bi mu ko séenee dafa dar gémmiñam na: xanaa bàyyi Cheikh Ibra def lii? Ñu ne ko ah, nee na nga war ci de. Xoolal, takk ñaari nit saret ngir jëri doomi sëñ Bamba Cheikh Moussa. Nee na sëñ Modou Moussa koroog jaaxle, nee nañ koroog yéemu na lool ci, gën naa yéemuwaat ci maam Cheikh Ibra. Nee na waaye bi mu egsee, Cheikh Ibra santaane ñu dalal ko. Nee ñu dalal ko, Cheikh Ibra di bernde ak mbooloo mi mu àndal di bernde ba ngoon jot, mu génn na: xeexee doom, ah dama ne Mouhamadou Moustapha ñëw na. Ñu ne ko waaw. Mun a xam ngeen lu muy wut? Mag ñi naa tekk. Mun a ca fan wala ndax fan wi nar a gàtt kat, sëñ Bamba daf maa jox ndigal ngir ma yokkal ko ko, te mooy dindi ci ay fanam jox ko. Daan ne te sëñ Bamba kat xam na ne weeru koor la samay sañ-sañ di ñëw. Waaw, léegi nag loolu rek da nga cey jàngate ne kon maam Cheikh Ibra Fall naka jekk dafa taqoo woon ak Cheikh Moussa. Beneen bi ci des, Njaareem la ci ngan yi nga doon tudd léegi. Booba nag ku baax ki ñibbi na Touba. Waaye ci tënk rek mooy dañuy toog di waxtaan ba mu yàgg, Cheikh Moussa nuyoo. Ba ko Cheikh Ibra ne jàkk, daa tudd Yàlla ca kaw. Ba Cheikh Moussa ñëwee fi Cheikh Ibra, maam Cheikh daa tudd Yàlla ca kaw. Ne bi mu tuddee Yàlla ca kaw, xam naa mag ñi dañoo jàpp ne gis gim gis sëñ Modou Moussa, xel ma daa dem ci ku baax ki. Cheikh Ibra daa dina xee xee doom, ana diw? Ci mag ñi la woon. Mu ne maa ngi, mu ne ko dawal ma ci Ibrahima Kane, ne ko dollar ba ma ko dénkoon ca ndànd, dollar na la ko jox. Bañ egsee ba sëñ Baye Ibrahima Kane jël dollar ba teg ci loxol ndaw li Cheikh Ibra yónni. Cheikh Ibra nuyoo ko sëñ Modou Moussa Mbacké, ne ko ah, tudd ma Yàlla fi yow ngir tiitaange, turu Yàlla dama koy noyyee. Cheikh Ibra ko wax, turu Yàlla dama koy noyyee, waaye tudd ma Yàlla fi yow ngir tiitaange, waaye Mbacké turu Yàlla dama koy noyyee. Turu Yàlla woowee muy noyyee nag la Cheikh Mouhamadou Mountakha mi xam li xew na bis bii ñuy fàttaliku ñibbi sëriñ bi, dama bëgg nag Baye Fall yi ñëw tudd Yàlla ci biir kër gi nga xam ne fi la sëriñ bi demee. Te firnde li mooy néeg ba sëriñ bi waaje, Cheikh Ibra ko liggéey. Ak buntu ba. Ablaye Xaar la yónni wala ma Ibra Fall mu ñëw, mu ne ko na ma defal fii buntu. Buntu ba mu jaar, Cheikh Ibra ko liggéey. Kon Cheikh Ibra ak Cheikh Moussa nii lañ demee woon. Bi nga xamante ni bii sunu borom dogal na ci tënk rek, ñu ne ci waxtaanu ngasum raay bi, réunion yi ñu ca mujj a def, am na ci jotaay bopp. Baye Moustapha Seck dafa sori, waaye bu taxawoon fii gën la ko nettali. Baayam Jibril Seck moo ko nettali na fekk na ko. Baye Moustapha nu ko wax. Nee na keroog sëñ Modou Moussa Mbacké ngi toog, maam Cheikh Ibra Fall a ngi toog, sëñ Modou Moussa Fall a ngi toog, Baye Jibril Seck bay Dakar a ngi toog, mag ñaa ngi toog. Tubaab yi bëgg a santa sëñ Modou Moussa ne ko nangam su amul raay bi du am, waaye Cheikh Ibra àdduwul. Cheikh Modou Moussa Fall mi njëkk a wutu Cheikh Ibra mën a bërët jug wër baayam Cheikh Ibra Fall ba jàkkaloo Cheikh Modou Moussa Mbacké, na ko Mouhamadou Moustapha, tubaab bii lu mu la wax neel waaw, lu la tubaab bi wax neel waaw. Ne ko li ko dalee njëriñ ba Touba, man Moussa Fall foo mën a tëral fak weñ danaa fa tëral weñ. Cheikh Fall fudd ne nii nii, bu masaane def nii mooy yëg na ne hee doom, ah Moussa Fall sama doom ji jërëjëf doom, ah Moussa Fall sama doom jërëjëf doom. Ndekete kon waajal na Cheikh Moussa ngir mu mën a ànd ak sëñ Modou Moussa Mbacké. Lu baree baree bare xew na ci seen diggante. Li ma ci mujje rek sama kàddu mooy sëñ Cheikh Fall Taïf, keroog ba gouverneur Wiltor wootee fa Ndar, sëñ Modou Moussa Mbacké di wuy ji, kilifa yëpp la ñu woon nag, waaye ba sëñ Modou Moussa Mbacké di wuy ji, sëñ Modou Moussa Fall la àndal, ndax moo ko daa santu. Nee na biñ egsee ñu rangaloo di xaar gouverneur génn, comme ni président di def buy génn di nuyoo kilifa yi. Waaye gouverneur bi muy génn soxnaam la àndal. Kum jox loxo moom gouverneur, soxnaam jabaram jox la loxo. Bi mu ñëwee bay jege sëñ Modou Moussa Mbacké, sëñ Modou Moussa Fall benn problème képp la am moom fi mu taxaw, mooy xam na gouverneur dana nuyu Cheikh Moussa, te bu roccee loxoom wóor na ko ne ndaw si dana jéem a jox loxo Cheikh Moussa, te Cheikh Modou Moussa du ko jox loxo. Te xam naa it bëgg du ko bëgg a ñàkk, maanaam ñàkk war ma xam nga, waaye am ñag day gën a ñagas la mu ñag. Bi gouverneur ne jëyi loxoom ba rocc, ndaw si na jëyi loxoom, sëñ Mour Moussa Fall mii ma lay wax wutu fi Cheikh Ibra Fall moo nuyu ndaw si, jàllale ko ne ko kii di nuyu jigéen doomi sëñ Bamba la. Waaye bu la ci dara jaaxal nag, Cheikh Ibra ne ko woon Mouhamadou Moustapha, mu ne ko Fall, mu ne ko fu ngeen dajeeg njabootu sëñ Bamba la war a takk ci ñoom, ne leen takk yéen ngeen yóbbu tuuma ñoom ñu set. Na ko càng gi ak njaam gee fi ne, jël leen càng gi jox waa kër sëñ Bamba te téye njaam gi. Su ngeen ko defee dana dem ba seen njaam gi sax mooy gën ci yéen càng gi.
Ñëpp a bëgg a bokk ci njaam gi.
Ah kay, ah kay, ñëpp a ngi ci njaam gi sax. Waaw, te njaam gi mooy taalibe gi rek. Waaw, léegi nag foofa la Cheikh Moussa nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Loola daa topp Cheikh Ibra ba da koo sol ci ak njabootam ngir ñu gungee ko Cheikh Modou Moussa. Gis nga baat bii ñuy wax Babil Ulum, te gars yi di ko sikkar Fall yaay Babil Ulum, Cheikh Modou Moustapha Fall musta nangu ko wax ngir sëñ Modou Moussa Mbacké. Sikkar nañ ci wetam ba mu yàgg am ku yëkkati, Cheikh Moussa Mbacké ngi toog, mu joxoñ sëñ Modou Moussa Fall na ko yaay Babil Ulum, mu ne mu artu ko na ko ay yow bu ma déggati sa kaddu, ne ko Babil Ulum sant bu mel ni man lay am. Joxoñ sëñ Modou Moussa Mbacké ne kenn ba toog mooy Babil Ulum, mooy doomi sëñ Bamba, ne ko bu ma déggati sa kaddu.
Sëñ Moussa Mbar na ma amaana daal li sëñ Mourou Moussa Fall nag masaana bëgg ko koy wax ma yàlla daal Fall nga yëngoo. Bu secret ba mu yàgg na ko yàlla daal, ndax yëngum gépp yàlla la. Waaye baat bi ñuy wax baat bi moom mësta nangu ko ko wax ngir Cheikh Mourou Moussa Mbacké. Waaw, moo tax nag loola nag dañu ca ba sax tey jii gis nga ci njabootu Cheikh Ibra ñoo xam ne Daaru Xuddoos moo masa doon seen wàccuwaay. Loolee bokk na ci gunge rek njabootu Cheikh Moustapha ngir la ko Cheikh Ibra tàmbalee woon ca gannaaw bi fi sëriñ bi jugee, dañuñu ca ba fii may wax ak yéen. Gis ngeen njabootu Cheikh Ibra Fall gi, te boo ci tuddee rek fi ne tey sëriñ Cheikh Fall borom ndigal day doy sëkk nga dem dugg Daaru Xafoor gii, day doy sëkk. Tey jii ko xam sëñ am ni Moodu Mbenn mi xam ko liggéey bi mu liggéey ci Daaru Xuddoos laataa muy doon Cheikh Ibra, day doy sëkk. Loolu lépp la ko sabab nag bokk na ci rek maanaam taxawu gu Cheikh Moustapha taxawu gannaaw bi Cheikh Ibra demee te batale ko yoon yi mooy sëñ Modou Moustapha Fall, mu taxawu ko ba bi nga xam ne sëñ Cheikh Mbacke sax toog na fi di Cheikh Moustapha. Loola mu dugg muy wéyalaat loolee ak sàmm kóllëre ga ak la woon ci démb ci diggante Cheikh Ibra ni la mu seqoon ak Cheikh Modou Moustapha, bañ jël seeni taaw sax jébbal sëñ Cheikh Mbacke, daal di nag songu liggéey bii nga xam ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi woon na ko fi. Dafa am loo xam ne nag day waxtaanu biir néeg, dee su ko wax ci pénc, waaye li ma jubloo wax ñii kilifa yi yoon wi te xam suñ ko déggee danañ xam li ma jubloo wax. Waaye daal nañ xam ne diggante Daaru Xuddoos ak kër Cheikh Ibra Fall moom day lu yàgg, day loo xam ne itam lu njaboot gi sàmm la, lu njabootuk Cheikh Ibra Fall sàmm la, waaye lu njabootuk Cheikh Moustapha sàmm la. Ba waxtu wii nga xamante ni bii tey yegsi nañ ci. Dégg naa ci kilifa yu ma doy ñu wax ne koroog bi fi Cheikh Moustapha jugee, sëñ Modou Moustapha Fall moo njëkk a sukk ci kanamu sëñ Fallu jox ko boppam. Waaye mbooleem njaboot gi mu fi bala ko tàmbalee sëñ Cheikh Fall, sëñ Modou Fall Mbenda nekkoon ci wetam, moom itam di ko sotle ca nam daan sotle baayam. Gis nga sëñ Cheikh Modou Mbenda ak sëñ Cheikh Fall Baye góor, liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko Daaru Xudoos, loolu lépp ci diggante Cheikh Moussa ak sëñ Modou Fall Mbenda, ci loo xamante ni bii taxawu Cheikh Moustapha ak taxawu njabootu Cheikh Moustapha, te xam ne loolu la fi Cheikh Ibra Fall bàyyi woon. Loolu moo tax tey jii jotaay bi yii yëpp am, ndax luy hasard Cheikh Ibra Fall ne dëkku ci yoon wi, luy hasard nee na, ndax noonu nee luy gan dëkku ci yoon wi, hasard ñi gëmul yàlla ko fi indi, waaye nee luy gan dëkku ci yoon wi doom. Loolee nag mooy dox ba tey jii bis bi ñu wa jëf ci jox ci wàcc waay maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, Cheikh Mouhamadou Mountakha mi xam li xew moom tam santaane bisu tudd yàlla ci bis bi nga xam ne ci la ku baax ki ñibbi si Touba. Ñi ngi ñaan yàlla fekke kook jàmm te daje ci ngërëmi ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba, waaye daje ci ngërëmi Cheikh Moussa mi nga xam ne jëfandikoo ndigalal Serigne Touba loo moo ko may lii tey, ngi xam ne ñibbisi Serigne bi tax wàccaay wi ak taxawaay gi nga ci am ba Serigne bi ñëw Touba di ndam lu rëy loo xamante ne bi doy na sëkk ci Cheikh Moussa, loo xam ne liggéeyal na ko ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Khadim. Ñu egsi ci nag amoon ndigalal nag yëkkati ci ay kàddu di sant bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Macha Allah.